Moo ngi gane ci àdduna 28 ci weeru décembre ci atum 1954 fële ca Louga. Moom Moustapha Cissé Lo doon koo xamante ne ku am taxawaay la, am jëmm itam. Moom mi ngi dooree carrière politique am fële ci parti bii di PLP, te ki ndem si Yàlla maître Babacar Niang jiite woon ko. Mu jàngee fa politique laata 1987 mu dem ci Parti socialiste ci ndigalu sëriñam, Sëriñ Moustapha Bassirou Mbacké. 3 weer après alternance bi am ak maître Abdoulaye Wade, sëriñam bi jox ko ndigal mu dem liggéey ak kii di Abdoulaye Wade. Mu jaaree ko ci ki fi nekkoon maire Dakar di Pape Diop. Moom Moustapha Cissé Lo, ñu xamal ne jàngam tamit taxu koo sore lool, ndax troisième la yem. Politicien bi doon koo xamante ne loolee nekk na frein ci moom, ndax lépp lu mu bëgg a wax daf koy wax, lépp lu mu bëgg a def daf koy def, kenn mënu ko koo tere. Ci biir Parti démocratique sénégalais boobu mu nekk, ci la wéy di liggéey ak maître Abdoulaye Wade ba keroog mi am jafe-jafe diggante Abdoulaye Wade ak Macky Sall. Ca la mujjee dem ànd ak Macky Sall ba nit ñi dàqee Macky Sall fële ca Assemblée nationale, ñu ànd génn moom ak yeneen leader politique. Ci noonu ci leen tegee parti bi di APR, Alliance pour la République. Boobile parti ci lañ ànd ak candidat Macky Sall, mu daal di jël réew mi ci atum 2012. Mu doon loo xam ne yombul woon dara ci ñoom, waaye loolu lépp mi ngi ànd ak président Macky Sall ñiy wër réew mi. Moom Moustapha Cissé Lo, naka la ñu jot nguur gi rek muy xamle ne Macky Sall moom li mu bëgg a doon moo di président Assemblée nationale. Mu xawoon indi xiini miini digganteem ak njiitu réew mi Macky Sall. Ca mujjantal ga ca lañ ko def vice président, mi poste boo xam ne moom la yor bi Macky Sall yoree réew mi ba léegi. Moom mi opérateur économique doon ko ràññeeku ci ay position am ak ay waxam, ndax bi président Macky Sall dooree te ñëpp doon wax naan 7 at wala 5 at lay def, bokk na ci njëkk taxaw ne Macky Sall 7 at lay def. Moom opérateur économique bi di ancien agent bu ONCAD, jamono ji nag moo lëmbee actualité bi. Li ko waral mooy saagay dox ci digganteem moom Yakham Mbaye ak Farba Ngom, ba waral sax ñu dàq ko ci parti bi di APR, di parti boo xam ne moom dafay wax chaque jour ne partem la ndax moo ko sos. Doyatul, fële ca Assemblée nationale, groupe parlementaire ba mu bokkoon di Benno Bokk Yaakaar, ñu daal di ko fay dàq itam. Moo tax jamono ji ñu bëri di samp ab laaj: lan mooy ëllëgu Moustapha Cissé Lo? Su fekkente ne ànd na ak régime yi fi jot a jaar yëpp te kenn jotu koo dàq, bu régime Macky Sall bi nag moo ko mujjee dàq, di ab expérience bu bees boo xam ne mi ngi koy doog a dund. Waral ñu bëri yaakaar ne ambition yi mu doon am fii ci mairie bu Yoff, ndax ba mu ne dafa bàyyi di militer fële ca Touba, dafa ñëw fii ci Ndakaaru ne fii la fas yéene samp ndëndëm. Nëbbul kenn ne dafay bokk ci élection locale yi am, te li ko tax a jóg mooy nekk maire bu Ndakaaru. Kon jamono ji ëllëgëm ci politique bëri nañu ci samp ay laaj.